Ay ca doore ko Tribune yéene kaay ma ñuy xamal ni kon lu mënta ñàkk faw mu am te lëngoo neex na, waaye koo bàyyi mu dem axi mbaggam. Te diggante Ousmane Sonko Jomaay mii, dama ne rupture bu mat sëkk laa ci gis laa la wax. Yéene kaay groupe des médias naan Jomaay mu ngay leeral de ba noppi jël yoonu boppam, mu di yoonu coalition Jomaay président. Waa Pastef naan ku war ren ba déwén, dama ne bu la jigéen rek jàppal ne du yow, dañ la ko jiiñ. Président Jomaay ci Sud Quotidien naan waa coalition bi, dama ne fii traître amu fi, workat amu fi, duma leen masa trahir. Yootul Le Quotidien, Jomaay moo nga cay xam le ne kon yéen waa coalition bi yéen a tax ma toog ci bopp réew mi, lépp yéen la, te sax wax ji jarul muy bari, bàyyi leen ñuy xuntu xuloo ñaar koy def, tuuti wax jëf lu bari. Waaw, jëf jël wutali 2029. Walf Quotidien naan 2029 du noonu de, déedéet, dama ne flou artistique laa fi gis. Jean Charles Biagui ci yéene kaay ba naan baadu kon rek dañoo sacrifier projet bi nga xam ne moom la ñu jaayoon ngir ay intérêt personnel. Vox Populi naan jeu d'échec de haut vol laa fi gis laa la wax, diggante Pastef ak waa Jomaay, ku si nekk la nga xamal sa moroom laa la wax, yaa ngi koy wax, ñu ngay weerante. Laas yéene kaay naan loolu dawul yaramu président Bassirou Diomaye Faye de, déedéet, ndax nee na bàyyi leen ñu wax, bu doon récépissé Pastef rek bi boo ñu xam ne kon tey du ma dégg président bay jiite réew. L'Observateur daal di dikk nee na Diomaye président, le plan de mars. Yéene kaay groupe Futurs Médias di dikk ci waa ji na mu taxawee dëggal boppam kon ci langue politique bi, digganteem ak waa Pastef, Mimi Touré, Abdourahmane Diouf ya nga xam ne ñoo koy dooleel ci combat bi. L'Observateur naan plan ba ngoog. Le Point Info naan en tout cas li leer ba leer mooy Diomaye samp na coalition ba, fas yéene doon homme d'état, génn ci détail, sàkku ci waay politique yi nag ñu àndax dal, sérénité, jiital respect, génn si coow lu sew lii tey waxtaane loo xam ne mën na jëmale réew mi kanam. Le Point Info naan Diomaye réaffirme son attachement à la coalition Diomaye président. Direct News naan man damay laaj dong, damay laaj dong waa dama ne gannaaw Diomaye assumé na, samp na, waa Ousmane Sonko moom day dem gàddu ay dëbësam wala rek day resté doon ñaani bañ naa. Critique yéene kaay naan ba mu ci manti tànn de bee boo mu xam ne guerre ba tàmbali na. Abdourahmane Diouf ak ay xeeram nee na fii benn gardien moo fi am, muy le gardien de la constitution. Bassirou Kébé moom it fël ca langa ga daal di koy ton, nee na ko fii le magistère et le mbaar laa fi gis. Point Actu naan waa dama ne ana DG yi, ana PCA yi, ana ministre yi, ana député ya, dama ne baadu gaañi kon danoo tànn rek Ousmane Sonko wan ginnaaw Diomaye. Moussa Niang ci le Dakar waa naan génn leen ci li ngeen ne, dama ne cinéma bi ngeen nekk génn leen ci, xam nañu lépp nag, film bi ngeen di joué nii du jàll, complot, comédie, mise en scène bi, dama ne kañ ngeen di tàyyi nag, génn ci li ngeen ne. Délégué national à la vie politique bu Gëm sa bopp naan leen seen yi dootul jàll laa la wax, masoo leen réeroo, lii yëpp ay dóor la, duel fictif ngeen di créé nii naxati askan wi ngir 2029. Li ma si metti rek mooy président Diomaye bi nga xam ne moo nangu bokk ci théâtre bi tamu waatoon ci kanam askan wi. Waaye Moussa Niang bu Gëm sa bopp naan leen yàq ngeen ko, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye ba 2029 mus dem rek. Mu Njaay Siise ci Vox Populi daan leen cohésion nationale la ñuy teewoo, na coow li dakk fii ñu tollu, Sénégal soxlawul lii, ay defante suñuy njiit warees naa mën a ñàkk. Mu Njaay Siise nee na dialogue nanu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee moo sa war a mën a jiitu. Dama ne nanu dialogue ngir bañ a am benn mandat blanc fii ci réewum Sénégal. Sénégal dafa voté ab duo, yéen ñu ko jaay, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, kon respecté leen contrat boobu ngeen xam ne moo tax askan wi tànn leen teg leen fi 54%. Réew mi fi ñu toll nii rek jàpp leen ne kon dafa doy ak jàmbat, buñ ci dolli leneen ndax dañu dëgg ma la élection nag, élection locale yi dikk na, présidentielle dikk na, waa léegi ak seen coow li kan la ñuy liggéey Sénégal laa la wax, kan la ñuy bàyyi xel jàmbatu askan wi? Mu Njaay Cissé si Vox Populi ne kon basta, dialogue waxtaan dafa jot nag. Le Point Actu naan ñu sargal jigéen ñi nag ak jigéeni PDS jëmmal nañu 8 mars de. Soxna yi nee nañu jigéen bu amee doole ci miim réew ba am fi kàddu di yegg fa ñuy nasee fa ñuy nottee, ngalla waay nañu ko gërëmee Maam Abdoulaye Wade laa la wax, moom mi tax ñu am parité. Fatou Sow l'honorable député moo jiite jigéen ñu PDS naan fàtte xaju fi, moo njëkk tabb jigéen def ko premier ministre Mame Madior Boye. Soxna Fatou Sow l'honorable député naan gis nañ délégation yi bawoo nañu fu ne, Omar Sarr ak délégation, Madické Niang délégation, Modou Diagne Fada délégation, Samba Bathily délégation. Lii dafay firndeel ni kon Parti démocratique sénégalais bu démb mooy PDS su tey jii laa la wax. Te gis nañu taxawaayu Aïssata Tall Sall laa la wax ak soxna Bali Muntaxa, présidente des femmes yu PDS, naan leen li si des kay mooy waajal sunu candidat 2029 muy Karim Meïssa Wade. Tribune yéene kay naan desal ci 8 mars bi ak direction bu des médias am ñu njiit lu yees, madame Mbacke Fatou Gueye la ñu tànn ngir mu wuutu Momi Bousso Seck laa la wax, Momi Dani Gueye ci boppu kër gi. Jeexaleex Libération yéene kaay, coowal borom ñaari tur yi, nee nañ brigade bu Kër Massar mi ngi si ñeent fukkeelu ko mu teg loxo laa la wax, mu dib étudiant. Am na beneen groupe bu ñu teg loxo ci Almadi ci benn appartement, fekk leen ñuy jëfandikoo ay sinébar, maanaam drogue. Waa dikk ña nga ca l'enquête ba. Libération yéene kaay ne bul dem ak la xew ca Sicap Mbao, benn xale bu jigéen 14 at la am, xale la, moom la ñu séquestré lu toll ci 10 élève laa la wax, 10 laa la wax, di ko aawantoo, ku yéeg wàccaa ba sa morom mu yéeg. Xoolal mari rek, xale bu jigéen 14 at la am, waaye ña def jëf ja 15 at jàpp 18 at la ñu am. Fii la réew mu toll kon mu ngoog di dina sir ga jàngin jëf. Ay ca doore ko Ousmane Sonko ci Tribune yéene kaay, ñu ngi ko naan kon lëngoo neex na waaye koo bàyyi mu dem axi mbaggam. Yéene kaay bi naan ndax Sonko dana am courage yu dem axi mbaggam, démissionné, delluwaat ci opposition ba, recommencer à zéro. Yéene kaay groupe des médias nii moonte junjoon na ko de ci génneem gu mujj gi, doon ca wax naan am na foo xam ne buñ fa tolloo jomb ma benn yoon delluwaat ci opposition bi, waaye ndax du waxi kese, ndax Sonko dana dem. Tribune yéene kaay naan bu demul it jàppal ne kon umpul kenn ne diggante Jomaay ak Sonko, Pastef coalition Jomaay, diggante ba neexul benn yoon. Ousmane Sonko di ko dëggal ci Vox Populi naan fii kenn jaratul wóolu laa.
Laa la wax, li koy dëggal mooy si ndajam conseil des ministres bu mujj bi laa doon wër table ba di xool gaañ a jàkkax jàkk bu tax bët, in front of, face to face. Waaye la ma gis mooy bu fekkee am na ñu may wóolu sa ña fa toogoon, dama ne ñeenti jigéen ñi rek lay doon. Enquête yéene kaay naan ak lu mu ci manti doon, askanuk Sénégal ñu ngi xippi seeni gët di xool ëllëg sa ndajam conseil des ministres ba lan moo fay tukkee. Réew mi quotidien naan waa coalition Diomaye waajal leen de, ndax Ousmane Sonko ngi ñëw riposte la woote. Suux su a naan ndigal jëfee. Sonko nee na waa Pastef wàcc leen ci terrain bi, jaay carte yi laa la wax, massifier parti bi, ndax fa ñu jëm a tax. L'Indépendant yéene kaay naan fa ñu jëm du fenn fudul rek contre attaqué la woote laa la wax. Le Témoin yéene kaay naan Ousmane Sonko, ndax boo jàkkaarloog président Diomaye fi ñu toll nii ak taxawaayam bi, mbaa dana la jik, ndax waaja dafa am ay renfort de taille laa la wax. Abdourahmane Diouf ma nga ca renfort ya, Aminata Touré ma nga ca renfort ba. Le Témoin yéene kaay naan dama ne coalition Diomaye président 10 gann la def, équipe bu mat sëkk, ndax waa Pastef jàkkaarloox waa coalition ba dana leen jik. Critique yéene kaay naan génn leen ci li ngeen ne fii, nelaw nelaw lu rek moo fi am, waaye nelaw amu fi. Yéen a gën a xam ne kon Ousmane Sonko moo yor majorité sa Assemblée nationale, kon yor na doole ja. Boo leen bëggee dégg dëgg, waa coalition Diomaye na nu maytu. L'éveil yéene kaay ne waa dama ne ana Cheikh Bamba Dièye, Cheikh foo féete? Déthié Fall anamu? Déthié foo féete? Moustapha Mamba Guirassy ananga? Maba foo féete? Yéene kaay bi naan génn leen ci li ngeen ne, tànn moom faw mu am, ngarale manul nekk. Yeewu leen askan wi ñu xam ndax si Pastef ngeen féete wala yéen a nga ca Diomaye laa la wax. Le Peuple quotidien naan kon yéen a ngi ci gaañi ba léegi, dama ne yéen a ngi ci gaañi ba léegi. Yéen a gën a xam ne lii ay dóor la, comédie la, mise en scène la diggante Sonko Diomaye, dara xew ca. Opposition bi la ñu bëgg a nelawal rek nag ngir mën a dérouler seeni pexe, waaye bi boo ngeen xam ne du jàll. Ka jàll kay, Tribune yéene kaay nee na mooy Cheikh Omar Diagne COD. Dañu ko mandat de dépôt de démb, yóbbu ko mercredi ngi war ko àtte. Le Point Actu naan maître Moussa Diop moom mucc na wala muccagum na. Yéene kaay bi naan procédure bu ñu jël ngir woolu ko, en tout cas du boobu de, loolu moo tax mu mucc. Tribune yéene kaay naan procédure bee ko sauvé moom maître Moussa Diop, kon jàllul. Aïssatou Diop Fall ci Révélation yéene kaay naan sama digganteex waa BND, dama ne boobu du jàll, nanu dakkal harcèlement bi laa la wax, ndax lii yëpp xam naa ko, Ousmane Sonko moo làqu ca ginnaaw ngir defanteex man. Aïssatou Diop Fall ci Tribune yéene kaay naan en tant que jigéen patronne de presse di employé ay nit, xanaa man état du Sénégal ak banque bi dañ maa war a protéger. Ajaratu Khady Fall Tall ci Dépêche yéene kaay naan dama ne jigéen ci miim réew, ndax xam ngeen ne kon 58 % des PME fii ci réew Afrique yi jigéen ñee ko téye. Foo leen man di dem ci réew Afrique yi, moom njiital AFAO, Association des femmes de l'Afrique de l'Ouest, nee na PME bi dama ne jigéen ñee ko téye, ñoo nekk ci taaba taaba ba, waaye benn blocage rek la ñu am, mooy jot ci opportunité économique ya. Ajaratu Khady Fall Tall naan bu ñuy wax économie cim réew, nañu jiital jigéen ña. Kenn toogatul, teel a xëy, guddee waaj, fecc, def ci kër gi, def ci njaboot gi. Nii la jigéen ñi taxawee laa la wax ci réew Afrique yi. Alassane Balde, taskatu xibaar bi ci Tribune yéene kaay naan dama ne nañu jàppale jigéen ñi laa la wax. Moom njiital Remap Sen nee na ndax xam ngeen ne kon 1300, 1300 ci ay soxna, bu dul woon planification familiale bii, dama ne faatu nañu bu yàgg. Le Quotidien naan waa duñu wax li xew ci ay presse. Mandat DG ba Lamine Dieng moo daal di jeex. PCA ba tànn kon secrétaire général ba, directeur financier ba, nekkit comptable ba, ngir mu wuutu ko ca bopp ba, te amul benn appel à candidature. Les Échos naan waxal ci mbiri Farba Ngom, chambre d'accusation ba taka setal wecc nag, kon lu muy defati ca kaso ba? Yéene kaay bi naan jot na mu fekk ji Tahirou Sarr ba ñu ko jàpp ndool woon ca biti. Lii Quotidien naan ndax xam ngeen ne kon 22 njaboot, 22 famille sa Grand Yoff ak Xaar Yàlla, soo moytu daañ leen génn ca biti. Aha kay, moonte dëkk nañ fa lu jigee kon 50 at. État civil baax stade municipal ba sax muccuñu ca. Lii moo tax maire ba génn ci pataralam gi di sàkku ci nguur gi mu wax ci lu nu mel. Libération yéene kaay ne waxal kon ci groupe WhatsApp bi nga xam ne dig daf kaa teg loxo. Groupe WhatsApp ba laaj ma nu mu tudd, Neex neex ak No Limite. Groupe WhatsApp baa nga sa loxoy enquêteurs yi dig de la ca nekk, dama ne loxo dar na ca gémmiñ. Lu jigee 500 ci ay membre, 500 ña nga ca biir. Seen liggéey moo nekkoon def ay appel vidéo yu doy waar, boo ci bëggee da ngay fay. Ñu ne deetawaay ay rencontre, ay ndaje yoo xam ne baane la rek. Te li ci gën a yéeme moo di dañu lay nax, filmer la, chantage la, ne la soo nanguwul ñu génne say vidéo. Kon mu ngoog, fi la réew mi toll di la seen ka jàngin jëf. Ay ca doore ko yéene kay groupe des médias may wax askanuk Sénégal yéeg leen ci kaw tribune yéene kay ñu seetaan nag. Waaw, jàkkaarloo comédie show, bu la neexee nga ne théâtre, mise en scène wala xaaxataay show bi nga xam ne jamono ji Diomaye ak Sonko moom la ñuy joué laa la wax. Yéene kay bi naan gaañaa nga ca théâtre bu mat sëkk laa la wax. Waaye ndax xam ngeen ne kon ñii la ñu jublu du leen lu nëbb seen ak télé ak ñàkk solution ci li askan wi di jàmbat. Yéene kay groupe des médias naan waaye lu ne fànken du ko jeex. Yitte askan wi, maanaam priorité yi, li nga xam ne moom moo jàmp la Ousmane Sonko jël tege ne le nekk acteur principal laa la wax ci théâtre ba. Laaj ma nu ñu ko tuddee, laaj ma nan la ñu tuddee comédie show ba, laaj ma nan la ñu tuddee kon théâtre ba. Sonko n'est plus Diomaye laa la wax. Walf Quotidien naan bu dee théâtre it saf na dëgg, ndax Ousmane Sonko mu ngay contre attaqué. La mu bëgg jamono ji moo di ñu encadré fonds politique ya, maanaam kees ga, ba noppi modifier code électoral ba. Ñu ne déetawaay ñu redynamiser coalition APT bi war a jàkkaarloo coalition Diomaye laa la wax. Yéene kaay bi naan baa du robinet Diomaye yi la bëgg tëj, asphyxie financière ngay am foofu. Les Échos naan niru na ko nag, ndax caisse noire yi wala fonds politique yi nga xam ne moom lañ doon bañ ko ko tudd, El Hadji Ousmane Fall Mi député sa Pastef nee na nañu ko lijjanti laa la xoolaat koppar ba nga xam ne moom la ñuy nattal waa présidence ak Assemblée nationale. Waaw, koppar ba ñuy nattal Jomaay, budget ba ak budget ba Assemblée nationale bu El Malick Ndiaye, lii la bëgg ñu lijjanti ko laa la wax. Le Quotidien yéene kay naan fii réew mi toll mooy diig nanu nag, diig nanu de, ñoo ngi ca suuf. Le Sénégal touche le fond, ndax nag février bii rek laa la wax, barki démb boo Ndiaye, 4700 milliards la ñu doon wut, mu na la doon 1046 boo xam ne bon trésor la. Laaj ma taux d'intérêt bi dafa dem ba tolloox kon bu Guinée Bissau. Le Quotidien yéene kay ne fii la réew mi toll, wutum koppar boo xam ne tar na lool. Direct News ne coowal koppar ci miim réew, 2 milliards la njiital CDC di tuumaal njiital Ecotran. Fadilou Keita naan entreprise Abdoulaye Sylla bii de encaissé de 2 milliards yoo xam ne nii dara leeru ca. Les Échos yéene kaay ne Fadilou Keita bi yeboo nga waajal de, Abdoulaye Sylla mi ngi ñëw dal sa kaw laa la wax, ndax Ecotran nee na day porter plainte. Waaw, ngir nga teg suñu loxo nag ay preuve, ndax li ngay wax dara mu si. Abdoulaye Sylla ci lii Quotidien ne kon dëkkab doore fayo koy tas. Barki dem boo Njaay Tahirou Sarr, tey yow Fadilou Keita yàq der bi dafay dakk. Yow Fadilou Keita, boo waxee ne ko Ecotran dafa teg loxo ay terrain yu CDC, waxoo dëgg, dara mu si laa la wax. Critique yéene kaay ni kon des propos mensongers ngay am foofu laa la wax, yàq der dëgg. Jiital Ecotran naan jiital CDC bi dina wax na fu ma encaissé 2 milliards yoo xam ne ci ak njuuj njaaj la. Laas yéene kaay na njuuj njaaj googee ak gaawtu la waa SAMES ak SUTSAS di bañ ci coowal cofsikeer gi laa la wax. Ñaari syndicat yi de ñu ngay attaqué ministre de la Santé. Waaw, nee nañ ka ni nga taxawee si coow li dama ne tegoo ko fenn. Le Témoin naan SAMES ak SUTSAS ña nga ca xeex ba, la ña mënta muñ moo di Ibrahima Sy mii na mu attaqué inspecteur ya. Tribune yéene kaay ne attaqué ngay wax, jàppal ne kon am na ay député yu takku taxaw ngir attaqué loi bii di CNRM moo wuutu CNRA. Le Point Actu naan député takku wàllu yi ak député non inscrit attaqué nañu loi bi laa wax sa Conseil constitutionnel, ndax nee nañu yet la bu ñu yëkkati rek teg ko si yenn presse bi. Abdou Mbow ci L'évidence yéene kaay de boo bëggee gis loi inconstitutionnelle, jàppal loi CNRM bi. Waa CDEPS naan bu ñuy tëgg loi te waxtaane ñu ko kon acteurs yi, jàppal ne kon dañu ko def contre acteurs yi, am na la ñu ca nëbb. L'Observateur ne coowal 12 milliards ci miim réew, dama ne kenn mënu koo nëbb. Coowal marché moissonneuse batteuse bi bu ñu ko nëbb waaye nan ko waxtaane. Yéene kaay bi naan yow Mabouba Diagne, kaay taalal ñu lamp yi nag, ndax ña ngi ciy tudd ay surfacturation. Marché moissonneuse batteuse bi, yow monsieur le ministre, 2 milliards fii ñu toll ci miim réew, dama ne faaw nga teg suñu loxo lu leer ndax surfacturation am na wala déet. Kon Mabouba Diagne, coow laa ngook na leer. Lii war a leer kay, Le Point Actu nee na mooy celluk Mary Teuw Niane. Yéene kaay bi di laaj, dama ne professeur, lu tax ñëwoo kon si dajab assemblée générale bu coalition Diomaye ak ni nga nekkee proche collaborateur bu njiitu réew mi? Umpul kenn ne kon membre Pastef nga, umpul kenn ne kon demoon nga ca terrain meeting ba la wi. Waa kon lu tax teewoo ci ndajam assemblée générale ba? Yéene kaay bi naan ka teew dikk ca Rëbës moo di Jean Paul Dias, ma nga woon ca pavillon spécial. Laaj ma ko mu doon seet xaritam ba, doomu ndeyam ja di Maodo Malick Mbaye. Jean Paul Dias doon ko massaw ak di feddali ko le réem. Le Point Actu naan lu yàgg dëgg la, ña ngi fa doon waxtaane kon di fàttaliku 2022. Maodo Malick Mbaye mii moo convaincre Jean Paul Dias ba mu jubboox Macky Sall, te ba fii nag dara ñaawul. Maodo Malick Mbaye doon ca dalal xelam naan kon damaa wopp de, dëgg la, sama yaram sutante, waaye jàppal ne maa ngi sant Yàlla de, te seex sama dignité, sama ngor ak sama courage fii ma nekk ci pavillon spécial. Tribune yéen kaay nekk bul dem, ndax xam nga ne kon Cheikh Omar Diagne COD tey ji la ñu koy àtte. Le Peuple Quotidien ne Azoura Fall moom it tey la ñu koy présenté procureur, ndax ba muy def l'accident ba ndekete yoo yorul woon permis, loolu kawteef la. Tribune yéen kaay ne bul jeexal te waxoo kon nag ci Korité ren ji, ndax xam ngeen ne kon Korité gi dana tar lool ci borom kër yi. Aha kay, ñii nga xam ne dañu leen dàq amatuñu salaire, dama ne borom salaire yi sax ñu ngay enu seeni loxo di yuuxu ndax seeni salaire mateetul. Taxi yaax l'impôt yaa ngi leen di bëgg a rey laa la wax. Dëkk bi amul koppar, banque ya boo fa demee France daal di xëddeen, kees yi vide, boo insisté ñu jox la lu mënta ñàkk. Tribune yéene kaay ne boo leen bëggee dégg dëgg, Korité ren ji Korité fitnatul daare ni ngeen di am laa la wax ci réewum Sénégal. Kon mu ngoog di tey seen ka jàngeen jëf. Ay ca doore ko Tribune yéene kaay may xamal waa Pastef ni kon criminalisation ngeen jaayoon askan wi, tey jii ngeen livré leen durcissement des peines. Yéene kaay groupe des médias naan homosexualité, coowal borom ñaari tur yi ci miim réew, waa Pastef osé ñu kon jàll ci criminalisation ba. Maître Oumar Youm naan leen loi bi ngeen fi andi de bari na cay article yoo xam ne leerul de, dafa lëndëm, waaye terewul nag. Yéene kaay groupe des médias naan mujj naa jàll sa Assemblée nationale, 135 ñoo ca ànd. Abdou Mbow, Thérèse Faye, Thierno Alassane Sall dañoo maanu. Lu jógee 30 ci ay député teguñu seen ab tànk démb sa Assemblée nationale. Maître Abdoulaye Tall daan am nañu mbégte de, en tout cas am nañu mbégte ci loi bi jàll. Ma nga ca Témoin yéene kaay di bàkku naan coow lee fi nekk rek, waaye lanu diggee woon def nañu ko. Le Peuple Quotidien ne ko déet maître, defu leen ko de, criminalisation ngeen fi diggee woon, tey durcissement ngeen teg suñu loxo. Nangul ne kon def ngeen wax waxeet bu sotti laa la wax. L'exclusive naan yéen a fi nekk di wax de, waaye waa Pastef dégguñu leen de, ña ngay savourer seen victoire di fësal seen ak mbégte ci peine yi nga xam ne dañu ko taral. Le Dakar waa naan peine yi dañu ko doublé ci képp koo xam ne teg nañu ko loxo ngay jëf jëfinu borom ñaari tur. Maître Bamba Cissé ma ko doon défendre sa kanamu député ya naan leen cette loi est d'abord culturelle. Ma nga ca lii Quotidien.
Moom ministre de l'Intérieur naa leen askan wu nekk am nga droit revendiquer say valeur. Le Témoin naan en tout cas loi ba jàll na, waaye xel teey na ca. Vox Populi naan lii coow li di bari yëpp na, dama ne amul kenn ku ne déet laa la wax. 135 ñoo d'accord, ñett ñi dañoo maanu, waxuñu déet. Walf Quotidien naan démb sa pencum ndawi réew ma de, turub Ousmane Sonko safoon na ca sàpp laa la wax. Maître Bamba Cissé di leeral naan loi bi jàll na de, waaye nag xam leen ne kon kenn du ko appliqué ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne moo xew jamono ji. Libération yéene kay naan coow loolee sax, ndax xam ngeen ne kon 82, 82 ci ay mandat de dépôt am nañu ko ca, boo ci boolee dossier Pierre Robert laa la wax. Tribune yéene kaay naan nanu wax si dossier Azoura Fall, yóbbu nañu ko ca l'hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Dossier Madiambal Diagne nag, maître François ca avocat am la bokk, ma nga ca Le Quotidien naan suñu problème mooy partiel ba nga xam ne moom lañ ca def. Lii dafay firndeel ne kon am na lu ñuul ci procédure ba. Tribune yéene kaay ne kon jëlal dossier Al Amin Dramé, militant bu Pastef ba, dañu ko garde à vue ca section de recherche bu Colobane. Direct News ne kon jël leen dossier Mabouba Diagne, moom ministre bi ñu dénk wàllu mbay meex sàmm bi, jëm ci coowal marché Intermac ba mu di ay équipement agricole lourd ak tabaxum entrepôt agricole, 85 milliards luñ cay tudd. Direct News naa monsieur le ministre, dama ne wax ñu ku nekk sa ginnaaw laa la wax, ndax coow li bari na lool nag. L'Observateur naan ñu jël dossier Fédération sénégalaise bu football, foofu it coow li bari na lool de. La ko waral du lenn lu ab projet d'aménagement boo xam ne siège ba la ñu bëgg a jóge loué beneen siège ci 360 millions at mu jot. Gaañ na nee nañ xel tey na ca de. Aha kay, conflit d'intérêt mu nga cay xeeñ. Babacar Ba ci Tribune yéene kay naan xool leen ma dossier nu mu bare, waaye tamit dama ne tëddee ñaaxaanaay war naa mën a am nag. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, naan xoolal Abdou Nguer, Cheikh Oumar Diagne nañu ca doxalee. Deux poids deux mesures dëgg la ñu gis laa la wax. L'évidence yéene kay naan démb dajam conseil des ministres ba lañ fa gis, dama ne lañu fa gis moo di gaañ ñi dañu doon maslaa rek nag. Les Échos naan Ousmane Sonko de xool ba neexul woon démb de, joxoñ na baaraam Cheikh Diba ndax retard yi ñu nemmeeku laa la wax ci yenn projet yi mag ya, lu ci mel ni kon aménagement corniche ouest bi, agropolia, ba ci équipement électrification rurale yi ak blocage douanière ba ca am laa la wax. Le Point Info naan président Bassirou Diomaye Faye de moom ma nga ca économie sociale et solidaire, nee na lii mooy levier territorial laa la wax. Le Point Info naan Diomaye lii la woote. Le Point Actu naan jigéen Alioune Sarr, maire bu Notto Diobass, mobilisation bu mat sëkk la ñu woote foofa, sànni matt mu tak doon sa woote kon jàmmax équité. Yootu Le Témoin, les Amazones de Alioune Sarr ña nga woon ca kër Madoro, fees fa del def seen mobilisation ngir wane ne tey jii la ñu gën a ànd ak dogu, am engagement, topp seen ginnaaw njiit di Alioune Sarr, maire bu Notto Diobass, naan leen jàmm rek, lu dul jàmm jàmm ko gën, nanu tàppe xol yi te jiital jàmm si suñuy jëf, nanu dox si justice ak équité. Alioune Sarr di woote benn nation boo xam ne dafay tënku ci justice. Njiital Alliance pour le Sénégal naan nanu préserver suñuy valeur, di toléré tey jéggale, ndax loolee kat moom la suñu diine digle, te Sénégal lii la xam laa la wax. Alioune Sarr si Le Point Actu Témoin naan ngalawaay bu nu ko yàq nag. Jeexleex L'informé ak la xew sa Mbuur. Ah kay, yéem na askan wa. Waaw, askan wa yeewoo soxol go dagen. Laaj ma lu ñu gis: ab mbaam, waaw, mbaam sëf 24 ci ay tan ak benn baaxoñ la ñu fekk ñu faat leen, yóbbu seeni bopp laa la wax. Askan wa jaaxle naan mbir yi dama ne mystique la wala lan la, ndax boppayee dem na, yaram waa fa des. Kon mu ngoog di dëjën si di ka jangeen jëf. Ay ca doore ko Tribune yéene kaay ma ñuy xamal ne kon Sénégal dugg na ci gaalu guute goo xam ne ni fa ñuy teeri jee du neex benn yoon. La ko waral du leen lu dul kàddu yi élimaani jëriñ Ousmane Sonko. Ma waxati kon démb ne kon gouvernement bi mi ngi ci tànku yi renégocier ay contrat minier. Yéene kaay groupe des médias ne ko déet, dama ne déet, ak fii réew mi toll, koppar zéro, économie morose, ngeen ne da ngeen di tëggaat négocier waat contrat ya. Dama ne xam nga li leen di yoot, dégradation du climat des affaires laa la wax. Investisseurs yi gën a daw Sénégal. Ma jàmbal Jaañ di ko dëggal naan ilimaani jëriñ Ousmane Sonko ndax xam na lu muy wax fii réew mi toll. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, nankaan Ousmane Sonko waroon ngaa mën a leeral nag ci kopparu pétrole gii nga xam ne Sénégal moom lay encaissé, dara leeru ci. Jub jubal jubbanti ngeen woote, waroon ngaa mën a andi ay leeral ngir ñu xam si sunu pétrole bi Sénégal ñaata lay encaissé, waaye koppar bi moo encaissé fan la koy dugal. Ousmane Sonko ci Sud Quotidien mel ni kurankaan xanaa doo dégg. Dama ne jàngat bi ñu def ci contrat yi fi fekk moo di ay milliards la nguurug Sénégal perte laa la wax. Vox Populi naan milliards yooyee la nguurug Sénégal bëgg récupérer waat. Ousmane Sonko woote renégociation contrat ya ngir ñu jël li nu moom. L'Observateur naan li nu moom googee de, Ousmane Sonko xayma na ko ci 1075 milliards, maanaam junni yu tegal 75 ci ay milliards yoo xam ne waroon naa dugg ci gaf ak Sénégal te dugg ca. Lii rek tax nag Laas yéene kaay naan ilimaani jëriñ de mu ngay menacé naan le Sénégal révoque des blocs pétroliers. Déet waay, ba noppi résilier 71 ci ay titres miniers. Yemu sax, Sonko nee na daañ taxawal benn commission d'enquête parlementaire soxal contrat léonien yi. Walf Quotidien naan yee Sonko ngay teg fitna entreprise yi nag. Dama ne baa xam na lu muy def. Walf Quotidien naan ilimaani jëriñ yi nee na ñeent ci ay cimenteries yoo xam ne dañu leen épinglé si lu toll ci 418 ci ay milliards, lépp 313 ci ay titres miniers ñu résilier. L'informé naan Ousmane Sonko démb de waxati na ay rapports yi ñu caché, maanaam nëbb ay loxo si poche, gré à gré, pot de vin, ay guerre yoo xam ne tax na Sénégal ñàkk ay milliards. L'exclusif naan Ousmane Sonko ma nga ca defante baax yenn ci ay entreprise nag, bokk na ca ICS ba nga xam ne nguur gi bëgg na ko tegaat loxo ak bloc pétrolier Yaakaar. Tribune yéene kay ne ndax yaakaar amati na ci miim réew ak front syndical bi woote grève générale laa la wax, doxub ñaxtu national le 8 avril. Le Témoin naan amatuma yaakaar ci miim réew.
De ak kàddu yu député bi di Cheikh Bara Ndiaye yekk lu mel ni xeme sunu njiitum réew sa Assemblée nationale. Waa coalition Diomaye Président naan dama ne lii dafa war a dakk nag. Cheikh Bara mi jot na nag ñu dëj ko ci ab àndam, yootu article 88, teg ko ay daan. L'évidence yéene kaay ne kàddu yu Cheikh Bara Ndiaye yooyee merloo na membre yi coalition Diomaye Président de. En kay waa Awalé, Mimi 2024, MRC, MPDS, waa ONC, Convergence patriotique, les intégrés, la ñu bëgg moo di député Cheikh Bara Ndiaye mi ka justice dëj ko ci ab àndam ngir mu xam ne sunu njiitum réew du ay fo, dañu ko war a respecté. Ñu ngay interpellé El Malick Ndiaye ngir mu xoolaat doxalinam ak député Pastef fii ci Assemblée nationale. Jot na nag ñu respecté sunu njiitum réew. Docteur Papa Amath Ndiaye nee na justice lu muy xaar ci Cheikh Bara Ndiaye mii na autosaisir, lu ko may buñ ko seetaanee dana wax loo xam ne ni dana taal réew mi laa la wax. Cheikh Diba si Le Quotidien naan réew mi de fi ñu toll nii jot na noo wàññi suñuy bor laa la wax, ndax remboursé nañu lu toll ci 286 milliards ci eurobond yi ñu jëloon. Ka jëloon ay milliards def ko ci liggéeyu ko Masalikul Jinaan, suñu jumaa ju mag ji le Dakar waa nee na kookee moo di Abdoulaye Sylla. Adiye 2 milliards la jël laa la wax ba ñuy tabax mosquée Masalikul Jinaan. Moo taxi démb ci Laylatul Xadri bi guddi gi taalibe yëpp seen xel dem laa la wax ci taalibe borom Touba boobee, moom député Abdoulaye Sylla, ak jëf ja nga xam ne defoon na ko, xalif ba woon doon ko ca seede, muy Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, doon ca wax ne kon Abdoulaye Sylla mii de at yëpp 2 milliards la def ci kër gii ñuy tabax. Yéene kaay bi la Dakar waa naan taalibe ñëwoon démb ngir jëmmal guddi Laylatul Xadri foofee sa Masalikul Jinaan, ñoom ñëpp seen xel dafa demoon ci kàddu yi seede yooyee ak jàmbaar teg député bi di Abdoulaye Sylla. Njiitale ko tra yemu ja jël camion la def duy sa ay bernde ba mu fees laa la wax, bàyyiwul dara ngir taalibe ya fa dikkoon daal di koy ndogoo di ko barkeeloo ci guddig nabi gi. Dama ne bàyyiwul dara, ginaar nag, xar, dama ne boisson yi dara manqué wul. Le Dakar waa naan 2 milliards adiya nga toftal ay camion bernde n'est pas Abdoulaye Sylla qui veut. Taalibe yi fa teewoon di ko seedeel ne kon Abdoulaye Sylla mi jëf jël ñàkk jariñ ak dëkkee sant maam borom Touba ci li lay dox. Ña sant kay moo di waa Point Actu. Yéene kaay bi naan ana ñi nga xam ne ñoo leen doon ree ak a yàq seen der? Xanaa bi Ousmane Sonko waxee démb génnu leen seen kër. Yéene kaay bi naan amul lu ñu déggul woon laa la wax ci coowal marché gré à gré, loxo ci poche bi nga xam ne 71,3 milliards la woon ci diggante ministère de la Santé ak ACD. Waaw, ñoom ñoo waxoon ne kon financement bi ña ngi ko jëlee woon ca KWF. Yéene kaay bi di Point Actu weddi woon leen ba sax ñu tegoon leen ay daan, rawatina directeur de publication ba. Tey jii nag Ousmane Sonko ci boppam moo leen setal, setal na leen ba ñu set wecc, ndax nee na marché boobee de gannaaw bañ ci waxtaaneex njiitu réew ma, waaw, marché bi soxal kon jënd matériel médicaux ya, dañu ko mujjee résilier ndax dafa bëri lool lu ca lëndëm, ay irrégularité, te li ci gën a doy waar mooy ay surfacturation. Le Point Actu naan xanaa am nañu dëgg kon ci kaw ACD. Du ñu yéene kaay bi wax xamoon nañu ko, déedéet. Yéene kaay buy wax ne kon bindoon nañu ko, kon carte claire na. Le Peuple Quotidien ne kon waxal ci 13e forum mondial bu Baku laa la wax. Président Macky Sall moo nekkoon star ba de, aha kay, moo nekkoon ganu ko gouvernement azerbaïdjanais ba. Lambu ca yëkkati di ay kàddu bokk na ca ñu xoolaat nu ñuy doolelee waaye it kantanal coopération internationale ya. Ñu ne déete waay, mu ne dialogue manta ñàkk laa la wax, nañuy baaxoo di waxtaan, ci waxtaan woowee la ñu mën a am ay saafara laa la wax suñuy jafe-jafe. Président Macky Sall tamit doon ca plaider ngir ñu mën a am benn multilatéralisme inclusif et rénové boo xam ne ci jàmm rek la ñuy teer jee. Suuf saane bu dem te waxoo kon ci accrochage ba nga xam ne moo amoon sa Casamance démb ci diggante takkader ya ak fipp yi ñu njort ne kon ña nga fare ca MFDC. Yéene kaay bi nee na benn jàmbaar faatu na ca de, am nañu sa bëri ñu jële ay gaañu-gaañu, waaye sa boor bee fipp ya ñu bëri teg nañu leen loxo laa la wax. Libération yéene kaay ne kon waxal ci coowal ressortissant ghanéen boobee nga xam ne dañu ko teg loxo ca unité 15 bu Jaxaay, ndax lan? Pédophilie, acte contre nature, waaye viol répété ci ay tout tànk xale yu góor yi ndaw ci diggante 7 at jàpp 10 at. 36 ci ay vidéo la ñu fekk ca moom mu cay sekk ak xale yu ndaw. Ñu ne déetawaay, am na ca yeneen 84 vidéo yoo xam ne ay vidéo pédopornographique la ak benn ressortissant chinois boo xam ne da ciy sekk ak xale yu ndaw laa la wax. Fekk nañu sa moom it ay paquetu chips yu bari, du ñàkk moom la leen doon naxee, ay bonbon, ay sucette ak ay weccitu 10 dërëm ak 100 francs. Libération yéene kaay ne lii la doon naxee xale yi. Kon mu ngoog dinañu si gàjaa ngeen jëf. Ay ca doore ko Alioune Tine ci kaw Tribune yéene kaay, mu nga naan kon Sonko nekkatul leader de l'opposition, waaye moo nekk ci bopp nguur boo xam ne day demander ay solution. Jiital Africa Jom Center naan fii amatul lu ñuy constaté, déedéet, weesu nañu période boobu, ndax su dee crime am na jaratul ay wax ju bari, institution yaa ngi fi, nanu def seen liggéey, identifier, désigner ña ko sooke rek, yet wa dal, wax ji jeex. Waxi député Cheikh Bara Ndiaye sa Assemblée nationale doon sa soofantal ak doyadil kon njiitu réew mi. Les Échos yéene kaay nee na njaw des na soo xam binde, ndax am na ñaar ci ay ancien député yi nga xam ne ñu ngi say ñaxtu naan wax ji warul jàllee noonu. Théodore Chérif Monteil sa la bokk, nee na président Assemblée nationale El Malick Ndiaye mënoon naa saisir procureur, waaye ndax dana ko def? Alioune Souaré sa la bokk, nee na président de séance ba su matoon li mu doon ca saasa lay tëj député Cheikh Bara Ndiaye ca àndam, xamal ni ko kon président de la République est le père de la nation, kenn waru koy yeb, su ko laajee sax mu daax ko saal balaa la wax coow la jeex. Coow li ci Réew mi Quotidien nee na mooy coowal jàngalekat ya ña nga ca xeex ba de, daggum salaire yi ci boppam nee nañ duñ ko baal nguur gi. Waa G7 ni ala accu dañuy boycotté évaluation yi. Ñu ne déetewaay, clamé nguurug Sénégal ca BIT. L'informé naan section.
Cimenterie yi fii ci réewum Sénégal ñu ngay tontu Ousmane Sonko naan ko xanaa waa ji xamul ne kon ñeenti cimenterie yi muy wax kon fii ci réewum Sénégal 600 milliards la ñu investir si diiru 5 at. Ñu ne deetewaay 10 000 employés ñu ngi fay xëy. Le Point fo naan Sococim, Dangote, Cimenterie du Sahel ña ngay wooteeg wàllu ci situation yi tari ñuy dund. Chantier yi dañu ko arrêté, ciment ba jaratul. Walf Quotidien naan kon premier ministre moo yëkkati coow la, woote kon renégociation des contrats. Ñu ne deetewaay mu ne dafa bëgg a teg loxo patrimoine parti de l'État. Neex na xadi. Yéene kaay bi naan ndama nga ca gàccaa nga ca may sa baabu ci yéene kaay bi naan ndam rek, ndax dañu fii jële laa la wax ay exonération yu awul ci yoon. Baaboo Amadou Ba naan kon dee dama ne exonération loi moo ko autorisé, nay leer. Li leer ba leer, Sud Quotidien nee na industrie cimenterie fii ci réewum Sénégal ñu ngi ci ay jafe-jafe. Enquête yéene kaay ne kon Air Sénégal bi nekkoon ci ay jafe-jafe moom la nguur gi bëgg a yëkkatiwaat. Taxawal na plan 2026 jàpp 2030. Seen bëgg-bëgg wala seen yéene mooy fexe ba compagnie ba décollé, ñu mën a amal suñu Boeing bopp, génn ci location. Si li ñu war a génneem, L'Observateur nee na mooy produit bu ñu gis ci marché bi daa di koy jënd, dama ne danger nga ca. Yéene kaay groupe Futurs Médias di ñu xamale rapport bu FESAC nee na bëri na ci ay produits yoo xam ne dañoo périmé, toxique, ay garab yu ñu falsifié. Client bi mu ngi ci danger ci miim réew. Les Échos yéene kaay naan waxal ci waa FDR, opposition ba ñu ngay sàkku ci président Sénat ak ministre de l'Intérieur ñu wax lu leer ci élection gox-goxaan yi ñu dëgmal 2027. Oumar Sarr naar maître Bamba Cissé fu ñu toll ci révision liste électorale yi, na waa Sénat joxe fichier électoral bi, ndax élection yi kat bu ñu fàtte ni kon 2027 la, 30 jours gannaaw le 23 janvier. Laata boobu, Rewmi Sport nee na CAF nangu na appel ba nga xam ne fédération football bu Maroc def na ko. Appel ba nag du lenn lu dul ñu saytuwaat sanction yi nga xam ne teg nañu ko suñu kaw supporters yi nga xam ne ñoom la ñu tëj ca Maroc. Kon mu ngoog di leen si ka jangin jëf.